Mbokk yi, ñu leen gërëm di leen sant ci bàyyi xel bi nga xam ne nañu koy bàyyi xel. Am nañu mbégte nag, mbokk yi, dalal tey jii Mouhamed Ngoti Thiam. Mouhamed Ngoti Thiam bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo sampoon parti bi di APR. Jamono tey jii mu jiite mouvement bu bees bi ñu duppee Nouvelle Vision Ëllëgu Sénégal. Alors monsieur Thiam, ginnaaw bu ñu nuyoo ba noppi, laaj bu njëkk bi dafay jëm ci fan yi passé, coow li nga xam ne am na foofu ca, amoon na bokk lay wax xëy na ci foofu ca Géejawaay, maanaam ville bu Géejawaay, ci jamono ji ñuy samp ki nga xam mooy Ahmed Aïdara. Ñu gis ay kàddu yu ñaaw xëy na di jib fu ne, te lépp rek ay kilifa maanaam ñoo ko seqoon seen biir. Alors yow, en tant que observateur politique, noo jàngatee situation boobu?
Waaw, bon, loolu nag vraiment man bi ma ko déggee, bett na ma, bett na ma, bettu ma, bett na ma, mais bettu ma, parce que dama foog ni soo nekkee ci bërëb, nekk fa maire, ñu fal la, Guédiawaye su am choix fal la ba installé la ba nga liggéey ba 5 at yi mat, Guédiawaye dem ba jàpp ni neexatoo ko, gisuñu seen bopp, ñu folli la, teg fi keneen. Foog naa ne keneen kooku di Ahmed Aïdara, au moins waroon nañu respecter choix wu Guédiawaye, parce que Guédiawaye moo choisir ni Ahmed Aïdara ak Yewwi Askan Wi moo leen doy, ñoom la ñu yaakaar, ñoom la ñu wóolu ba ñu teg leen fa. Mais rafet jekk ñaaw na trop. Même d'abord salle bi sax waru foo nekk, parce que du conseil, maire sortant la, waroon na ci salle bi, waroon na ci salle bi. Li ma ci gën a naqari mooy pratiquement ñi nga xamante ni ci liste bi la ñu bokkoon Yewwi Askan Bi, muy ñu mel ne ñoom Bougane Gueye Dany ak les autres partis ak Yewwi ak PDS. Man foogoon naa ni ñoom dañu décider woon opposé pour li fi Macky def, xëy na bëgguñu ko, neexul, baaxul, moo taxoon ñu ànd ak opposition bi ba teg fi Aliou Sall. Mais foogoon naa ni bu ñu leen joxoon milliard, waruñu ko sax jël ba, parce que dafa mel na que choix bi Guédiawaye am jël, dañu ko waaw, parce que dañu ko waaw ni ko déet, te loolu jekkul, rafetul. Sénégal yëpp dañ ko ñaawlu, te loolu dafay répercuté wu ci Macky Sall, day répercuté wu ci Benno Bokk Yaakaar, parce que loolu ñaawlu naa ko trop, parce que Ahmed Aïdara jeune la bi nga xamante ni dafa prouvé, wane liggéey parce que Guédiawaye yi wóolu ko, teg ko fi. Mais jàpp naa choix boobu su ko Guédiawaye amee, man foogoon naa ni Aliou Sall li ma waroon def mooy féliciter ko, encourager ko, tàllal ko loxo, fas yéene ko jàppale. Pour lan? Pour intérêt Guédiawaye. Bon, xam nga aussi même sous-préfet yi aussi, man dama leen di blâmer, parce que pour sous-préfet wala préfet warul taxaw taxawaayu opposition, warul taxaw taxawaayu homme politique. Ñoom dañu war a xam ay administrateur de civil lañu, dañu war a am taxawaay bu nga xamante ni dañuy tëddee njaaxaanaay, yemale ñëpp, ku ñu war a génne ñu génne la, parce que ki président réunion bi mooy Ahmed Aïdara, c'est le maire. Su nee force de l'ordre nañuy génne diw, dañu ko war a génne. Aliou Sall def fa dara, maa ngi moom fa yem, amul droit toog fa. Donc préfet aussi war nañu jël seen responsabilité, parce que préfet warul taxaw, soit na préfet jënd carte APR, Benno Bokk Yaakaar, parce que préfet buy dem bay comportement bi homme politique comporté woo, mais y a un problème. Yooyu nañ ko xool, nañ ko arrêté, parce que loolu jekkul.
Voilà, beneen laaj bi dafay jëm ci Bamba Fall di maire bu Médina. Ku ne gis na taxawaayam ci lu jiitu ñu dugg ci élection locale yi. Yàlla def bi ñuy génnee ci élection locale yi jamono yi passé, donc gis nga président Macky Sall recevoir ko, nommé ko ministre conseiller. Ñu bari nag ci askan wi dañ koo ñaawlu, gis ne xëy na ñenn ñi jàpp ni dafa war, ñenn ñi jàpp ni c'est tout à fait normal, la politique est comme ça. Mais en tout cas yow, ndax jàpp nga ni que réellement Bamba Fall a trahi maanaam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam?
Donc man na loolu bettu ma, parce que Bamba Fall ñoo jëloo këram, mi ngi nii, ñoo jëloo kër au niveau de Waagu Ñaay fii, lu ma gudd gudd fi lay faran si doomam ak sama doom Mohamed presque ñooy bokk jataay. Bamba Fall li mu def trahison la, wor la. Mais nag na may tur bi sax moo ma metti, ndax Bamba bi sax moo ma metti, parce que su ma sañoon du ma tudd Bamba, waaye damay wax sax ni ban ba, du ma wax Bamba, ban bi laay wax, ndax ban day tooy di wow. Kon du Bamba, Bamba du wor, ban ba Fall le maire moo wor. Su ko waxoon avant yooyu transhumé, mais mbir naa duñu ko woteel, ndax man sama sortie yi tudd naa ko ci, def na ay réalisations yu concret parce que ñu fal ko. Mais nag pratiquement li mu def bettu ma, ndax Bamba Fall, comment dirais-je, Farba Ngom miin na fii, dafay ñëw lu bare fii, miin na ko, dama fi gis. Bamba Fall miin na Mermoz, dafay reeree ji guddi, dafay dem guddi ak bëccëg. Kon li mu def dañu ko gis nag aussi. Soo gisee Yewwi Askan Bi génne ko, nanguñu ànd ak moom, Parce que nit nuageux baaxul quoi. Nit day radical ci nga def comme Ousmane Sonko dafa radical, parce que jeunesse bi ñoo bëgg ko radical. Da ngay nekk cëng cëng mbaa mbaylaar, mais nekkoo cëng mbaa nga mbaylaar, loolu Sénégal yi mënuñu ko supporter. Kon politiquement c'est fini, jeexal na. Te bett na waa Médina, te bett na waa Médina aussi. Man bett na ma, bettu ma, bett na ma, mais bett na waa Médina. Mais politiquement mi ngi sacrifié boppam. Mais Macky Sall actuellement nii jeexal na ci politique. 2024 la jeexal na ci politique, jeex na tak ci politique 2024. Su amee candidat moo gën, su amul ñàkkul candidat, même bu forcé Sénégal lu ñu ko nangul loolu. Non, dafa dee politiquement te jaru ko ay poste ministre conseil, jaru ko. La mooy ministre conseil? Yow toogal ci opposition bi, bokk ci opposition bi, boo liggéey ba affaire bi renversé woo, mais boobaa di nga am ci sa ñëw ba tàkk, parce que Bamba Fall quelqu'un la ci réew mi nga xamante ni dañ ko respecté. Mais li mu def nii, mais wor la, trahison la, toroxal ay gor yu àndal ak moom. Mais dana subir conséquence bi. Et puis ci côté boobu aussi ma dolli ci Macky Sall. Imagine Adama Fall, c'est le responsable Alliance pour la République, c'est le membre fondateur de la République, sama xarit la. Daan ñoo daan monté nos comités yi au niveau de HLM, ñoo daan monté comité yi, mu sonn ci parti ne ci débat yi guddeeg bëccëg. Waaw, ki ñu doon xeex mu gañe leen, ña fa nekkoon di ko contrer mu xëcc leen, jël Bamba Fall nommé ko ministre, nommé def Adama Fall. Mais li may wax ci Macky Sall, man du ma xas nit, du ma wax lu dëgg, mais Macky Sall nekkul ni quelqu'un la bi nga xamante ni man de sama doom pour le moment du ma ne ko royal Macky Sall. Te aussi nit ñi nañ ko wax li xew. Gis nga dinaay dégg ay Alaaji Assane su ma émission matin bi ñuy wax éthique ak jikko yooyu, ay sëñ Mbacke Ndiaye, nañu wax réalité bi. Macky Sall li muy def moom moo tegul, moo baaxul, moo jekkul, moo rafetul. Luy kilifa du ko def. Macky Sall dootul exemple ci ndaw ñi, parce que nag imagine tey Macky Sall maanaam bëggul ay gor, Macky Sall bëggul ay nit ñu diñ, bëggu ko. Ah, ay traiteur la bëgg, ay jaam la bëgg. Xoolal tey ñu àndoon Ablaye Wade, nga xamante ni bi Ablaye di faloo, bi leen di Ablaye di convoqué sax, ñii dañuy abal veste bu ñu sol, ñii dañuy abal oto bu ñu leen yóbbu, amuñu dara. Tey Ablaye di fal leen, dafa leen teraanga bu ñu dëkk ci kër góor Mermoz, dëkk ci confort. Ñooñu mën nañ xëy di war Ablaye Wade, Macky Sall di ko nangu, mais du yoon. Ay traiteur Macky Sall, man je comprends pas. Xam nga dafa feebar, xam la, mais traité nañ leen arrêté. Man du lii du marché ama man te du ma ci daan ànd te daan naa ko combattre jusqu'au bout.
Voilà, Ousmane Sonko tey jii moom mooy jiitu bokk moomeel bu Ziguinchor. Mu def benn jéego boo xam nag yaakaar naa képp ku Sénégalais waras na ko mën a rafetlu, di maanaam jël ay koñ wala boog ay ruelles yoo xam ne dañ ko tuddee woon ay nasaraan, xëy na laay mën a wax, tey mu soppi ko, xëy na indiwaat ko selon l'africanité. Mu nekk loo xam ne tey jii je crois que war na doon exemple à mon avis ci autorités yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci lu ñu moom ñun.
Bon, loolu bi ma ko déggee dama ko rafetlu, parce que man je suis Saint-Louisien, xëy na Thiès laa yoroo, mais je suis Saint-Louisien. Li mu def, mas na ko wax à l'époque que Faidherbe bi mas na fee daanu, ñu fexe woon doomu Ndar yëpp ak murid yëpp bëggoon ñu def fa Cheikh Ahmadou Bamba, parce que foofu fa la Cheikh Ahmadou Bamba tàqali dëgg ak fen. Boobu fa daanoo, ñëpp dajaloo ni murid yëpp dajaloo ni dañ koy changer def Cheikh Ahmadou Bamba. Mais état Sénégal moo jug taxaw ak les préfets, sous-préfets, gouverneur, ñu ne dafa fi opposé, delloo ko fa. Ousmane Sonko wax na ko, nee na man su ma faloo monument boobu dama koy dindi, ndax foofu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moo fa jàkk, moo fa jekk, parce que moo def lu tax moo fa julloon ñaar rakk yi, tàqali fa dëgg ak fen. Kooku su Ousmane Sonko nee su ma faloo dinaa ko dindi dafa Cheikh Ahmadou Bamba, kon lancé na défi, lancé na défi tous les mourides, lancé na défi, parce que loolu fierté la pour tous les Africains, fierté la pour les Sénégalais, fierté la pour les Saint-Louisiens. Donc Ousmane li mu def nii, donc war na teg na ay jéego yi nga xamante ni tey leer na ni tey satisfaire na ñu bari. Man satisfaire na ma, parce que yàgg naa wax ni rue yi fi nekk ci Dakar ak fépp, mais am na ay Sénégalais. Bu dee Kaolack, Cheikh Ibrahima Niass xool la mu fa liggéey, Mame Abdoulaye Niass xool la mu fa liggéey, mais rue yi mel noonu ak seen i njaboot mën nañ leen ko tuddee. Soo ñëwee Touba, que sali ko na ko, bu ñëwee Tivaouane, le Cheikh Malick Sy def, sëñ Babacar Sy def ko, mais ñooñu dañ leen tuddee ay rue yi, nañu soppi rue yi, parce que loolu rue yooyu dafa am lu muy wane, parce que suñu doom yi bu ñu màggee ñu ne ah papa, stade bi lu dafa pour kan la, ñu ne stade bi de moo doon toroxal say maam, mais loolu échec la. Te ay ndaw da nga leen jox, da nga leen war a jox ay exemples yi nga xamante ni danañ ko xool ba ëllëgee ñu mën a am jom. Mais traite ay maanaam ku doon xeex nit ku ñuul, xeex say maam, mais kooku ay la yéwén tey boo fa bàyyee say doom màgg di ko fa gis, mais loolu c'est une catastrophe. Moo tax Ousmane Sonko li muy def nii, ah en tout cas wane na ni moom africain la. Ousmane Sonko wane na ni sénégalais la. Te bi ci topp aussi, li ma ci tëjee, li ci topp mooy aussi Yewwi Askan Bi. Maa ngi dégg barki dem Moussa Taye, c'est mon jeune frère, sama waay, dañuy jokkoo. Maa ngi dégg mu naan benn Taxawu Dakar, Yewwi Askan Bi, Taxawu Dakar, Khalifa Sall, tel tel tel. Dama ne Nañu wax na dëgg, wax naa leen ni Barthélémy bu, parce que dafa xatoon, ñëw na Guédiawaye trois fois. Su Ahmed Aïdara sax, dégg naa mu jëm ci communication, parce que bu nee doomu Guédiawaye ñoo ma jàppale tel tel tel, loolu erreur politique la. Dama la doomu du doomu Guédiawaye, bu doon moom dong du falu. Ousmane Sonko la Yàlla defal li nga xamante ni quelqu'un la nga xamante ni lu mu dugg Yàlla barkeel ko, lu mu laal Yàlla barkeel ko, parce que moom la nit ñi gëm, moom la ndaw ñi gëm, moom la mag ñi gëm. Loolu nag, ku mel noonu su taxee nga falu, mais ay la yéwén tudd ko. Khalifa Sall, bu doon moom rek la, bu ñu demoon ku nekk, bu ñu demoon seen bopp, Barth tamit du falu maire Dakar. Te Khalifa Sall, choix am sax du woon Barthélémy Dias, choix am Soham Wardini la woon. Mais Ousmane Sonko moo taxaw devant tout le monde ni leen su Barth newul candidat, du ma damay génn ci Yewwi Askan Wi, jël Barth investir ko Dakar. Ousmane Sonko wax na la wala wax ko, loolu leer nañ. Kon bu Barthélémy nekkee ville de Dakar, naka sant ginnaaw Yàlla, naka sant Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, lu mu laal Yàlla barkeel ko, Yàlla ko defal loolu. Loolu man su ma ko bañ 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 bañ, mais nangul ko loolu. Ousmane Sonko, lu mu dugg ñëpp ànd ci, ñëpp taxawu ci, ñëpp dugg ci. Même coupe d'Afrique bi, mais bi Ousmane Sonko moo yeewi Sénégalais yi, moo yeewi Africains yi ba coupe bi ñëw. Même coupe bi sax boo xoolee, mais ki gagné match bi kan la? Doomu Casamance. Ousmane Sonko doomu Casamance. Kon wane na ni Ousmane quelqu'un bi nga xamante ni lu mu dugg Yàlla barkeel ko.
Alors mbokk yi, ñu koy gërëm di ko sant. Mu nekkoon Mouhamed Ngoti Thiam, jiite mouvement bu bees bi ñu duppee Nouvelle Vision ëllëgu Sénégal. Ñu koy gërëm di ko sant. Jërë ngeen jëf, salaam.